Bind am lu mu wax. Procureur njorti ni loola dafa teggi yoon, ñu jël ko jébbal ko wàllu yoon. Juge bi ñu koy saisir, ñu ko saisir ci diffusion de fausses nouvelles. Moom ci xalaatu boo xam le juge il est souverain, te moom rek mu am maanaam capacité ak qualité mën a maanaam apprécier souverainement les faits yi xam ni moom lañ ko déféré. Ñoom bi nu saytoo dañu gis ni liñ koy toppee amul, waaye def na li ñuy wax maanaam li ñuy wax jeter du discrédit sur les institutions, mooy maanaam wax kàddu yoo xam ni dafay tax nit ñi maanaam dootul nawloo wala ñu wekk li xam ne mooy police nationale, mooy gendarmerie nationale. Loolee mu daan ko ca ci 3 weeri kaso yoo xam du ko tëdd. Loolu moom lay sursis. Loolu nag maam avocat yi mi xam ne ñoo doon ko défendre, buñ jàppee ni li nga xam ni moom lañ ko teg noonu dëppoowul ak yoon, sañ na noo def recours, mooy appel. Waaye ci wàllu yoon maanaam moom njortoon na ni dafa teggi yoon, ka xam ni moom lañ sant loola yëkkati na ko teg ko jébbal ko yoon. Yoon àtte na ko, gis ne nii la war a doxale. Loolu nag ki ci ànd, maanaam man en tant qu'acteur damay jël acte. Je prends acte de ce que le juge a décidé. Mais ñi xam ne ñoo doon ko défendre, am nañu sañ-sañ bu ñu d'accord ci décision bu ni mel, ñu dem saisir effectivement donc on voit une voie de recours, muy effectivement la ko l'appel.
Waaw, te ñoom loolu lañ fas yéene def sax ngir mën a ñu teggi tuuma bi ñu ko teg ni dafa diffuser ay fausses nouvelles.
Waaye daal man génn gi mu leen gi mu génn, gi ko juge bi bàyyi mu dellu këram, man loolu neex na ma, max njort naa ni moom ku am solo la ci réew mi.
Ku am solo la. Tey chaque jour mu leen di moom mayu leen dara de Guy Marius. Yéen dégg naa buñ leen laaj ku ngeen gën a ragal bokk na ci Guy Marius Sagna, ndax moom xam nga laa mel mu defe ko ci poche am, te à chaque fois day wane ni askan wi moo ko tax a jóg.
Waaw, xam nga comme ni ma la ko waxee ci njëlbeen, réew mi ñëpp am solo, rawatina ki xam ne dafay fésal moom xalaatam ci loo xam njort na ni bu ko waxee réew mi mën naa jëm ca kanam. Man loolu laa ko nawee, maanaam njort li mu njort moom ci xelam ne li muy def nii ngir réew mi jëm ca kanam rek la.
D'accord.
Waaye doxin bu fekkee nag dafa maanaam fab bi yoon, wala ki xam ne moom te jàpp na ni dafa maanaam wax ji dafa ëpp, moom am na sañ-sañ, ñi mu amee sañ-sañ moom wax li mu xalaat, kooku am na sañ-sañ interpellé ko ci loolu, jébbal ko.
Mais yow personnellement, yow sa gis-gis, yow jàppoon ne li mu wax ëpp na?
Waaw, xam nga man du ma juge, man je suis un avocat.
Waaw, mais sa gis-gis en tant que citoyen.
Non, je suis un avocat, c'est-à-dire comme ni ma la ko waxee rek, jébbal nañ ko yoon. Juge bi il est souverain. Te ma xamal la lenn, man bis bu ne maa ngi ci tribunaux yi, li ma xam ci réew mi mooy justice am na fi.
D'accord.
Gis nga sunu magistrat yi, buñ leen xeeb mukk.
D'accord.
Xëy na yàlla dafa dogal ni ñu leen tëggee, mënunoo wax ñoom comme man ni ma amee sañ-sañ di wax, waaye wóor na ma ni sàmmonte nañ ak yoon ci lu bari bokk. Li ma xam, juge yi fi ne, nit ñu nu formé lañu, di ay gor, xam réew mi war ma ji.
D'accord.
Tey lépp loo xam ne jox jébbal na leen ko ngir ñu wax ci seen xalaat, maanaam jàpp naa ni lan na ñu njorte ni loolu mooy dëgg, noonu rek lañ ko àttee.
D'accord, am na solo. Je rappelle que vous suivez votre émission Sénégal VSD. Tey nag ñuy recevoir maître Abdinar Ndiaye, di avocat à la cour, waaye itam di ki yore kaddu parti bi di MBD liggéey. Maître, beneen actualité bu fës muy tamit coowal député yi nga xamante ni ñu ngi leen tuumal wàllu trafic de passeport diplomatique. Ci loolee sax, ni ki altine ba ñu jëm, ñi ngi dëgmal ab session fële ci Assemblée nationale ngir xool ndax am dinañuy yëkkati seen immunité parlementaire am déet. Sa gis-gis par rapport lu ni wel ba tey ci teg ko ci wàllu yoon.
Waaw, xam loolu soxna Penda, am naa ci kersa lool, rus ci lool, ndax scandale bu toll noonu musuma ko gis ci am réew. Penda, lenn li maanaam dafay mel ni sax ku ñàkk ngor. Ab député bu fekkee li leen tuumaal am na lu jéggi dayoo la, ndax député maanaam askan wi ñoom ñoo xool ba mu neex leen ñu ni diw mii de yow dañoo bëgg nga toogoon fa xam ni muy pencum ndaw yi réew ma, nga waxal na suñuy aajo ak suñuy soxla.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ku mel noonu yemunu ci yabal ko rek de, ban ko yabalee dañoo jël alal ju am solo di ko ko jox weer wu dee ngir mu ànd ak dal mën a def liggéeyam. Waaye yemunu ci loolu, dañuy jël ay oto wala oto teg ci wetam, maanaam di ko jàppale ci carburant, mu am ay privilèges buy jàll Macron lay tam, même otoom sax bu amul plaque d'immatriculation dañuy bàyyi mu jàll ngir doole ji xam ne moom lañ ko jox. Waa ku mel noonu bu ko loolu doyutul ba mën a song li xam ni mooy taaru réew mi, di ca am lum ci wut ngir feesal ay poosam ci lu dëppawul ak yoon, loolu lu jiggi dayo la, lu ñaaw la, te kenn ku ne war na koo mën a ŋàññi.
Est-ce que du doole bi ñu leen jox tamit moo bëri ba des fois duñu ànd ak seen raison, duñu doylu?
Déedéet, man jàppewuma ko loolu. Loolu maanaam problème mu personnalité la ak problème mu éducation ci ñi xam ne ñoo ñuy teewal ci fa xam ni mooy assemblée nationale. Maanaam nit dafay ànd ak ngor. Nit dafay ànd ak ngor. Am na ci loo xam bu la ko yàlla defee desetul la dara. La la war mooy nga ànd ak ngor te jëfal askan wi loo xam dina leen jariñ ci lu leen jëm ci kanam. Waaye lii xam ni moom lañ wax nii Dañuy maanaam dindi seen maanaam mbalaanu kiiraay.
Malaanu ko kiiraay.
Lu am solo la, te njort naa loolu la. Wax naa ko bu yàggul ci benn émission ni tey jii bu fekkoon maa jiite réew mi wala ma am dogal ci li xam ni moom moo jëm ci wàllu wu ni mel, dinaa digle ñu dindi seen kiiraay ngir saytu lu ni mel, xool ndax laale nañ ca wala laale nañ ca.
Kon daal yow Teggi gi yow yaa ngi ci ànd à 100%.
Buñ ca laalee. À 100%. Bu ma yoroon dig, maanaam koy dogal ca sensé ban ko yëkkatee rek laa koy def ca sensé.
Waaye dafa ay mbir bi dafa xaw a yéex nag lu bëri.
Waaw, xam nga, xëy na peut-être c'est lié effectivement aux questions d'ordre procédural, waaye ak lu mën a xew rek mooy mbir la moo xam ne jib na, maanaam jaaxal na ku ne ci Sénégal. Li am solo mooy comme jëm nañ ca wàllu ni mel rek, alhamdulilah, nan dindi seen muuraay yooyu. Bu ko defee ñu maanaam saytu xool ndax liñ leen di toppee wala liñ leen di tuumaal am na wala amul. Bu amee ak ku mën a doon ci ñoom, nan ko teg ci yoon, deg ko ay daan yoo xam bépp Sénégal ne teg bët, bu ëllëgee du xalaat bay def lu ni mel.
Mais ci wàllub yoon, bu fekkee ne tey ji teggi nañ seen malaanu kiiraay, ñoom en tant que boobaa dañuy nekk ay ex député. Maintenant, est-ce que yan daan lañu mën a xaar ci ñoom? Ci bu ñu sukkandikoo ci délit bi nga xam ñu ngi leen koy tuumal.
Waaw, bari na. Xam nga, daan yi mooy bu fekkee njort na li leen tuumaal moom am na, yoon day daal di tegu seen kaw. Te infraction yi leen mën a toppee dafa bari. Yàpp naa ni war na leen mën a toppee ci association de malfaiteurs bu fekkee am na, mooy ay nit yu lënkaloo ngir def ay ñawteef ci jëmee ko ci doomu aadama yi.
Loolu moom rëy na de.
Waaw, lu rëy la. Bu fekkee am na, jàpp naa ni sanction bu am solo, bu am doole leen war a teg seen kaw. Ndax li tax mooy ki ko def ak li mu doon ci réew mi. Bu ma nee moom mi xam moom lañ njort ni moo war a mën a jëmee kanam réew mi, doxee nu ni mel, kooka dafay yell ñu jël ay daan yu am solo teg ko ci kawam, ba képp koo xam ni doomu Sénégal nga, maam ñu teg la foofu, bu ëllëgee bala nga koo xalaat ba di ko def di nga bàyyi xel li xam
Mais daan yi mën na yegg ba ci ñaata at?
Waa, daan yi ça dépend, parce que xamaguma infraction yi ni visé. Bu fekkoon maanaam xam naa ko ci jamono ji, dinaa la mën a wax code bi lan la ci waaj, waaye xam naa lu mu néew néew moom dem na moom 6 mois ba 2 ans.
6 mois ba 2 ans, maître.
Ferme, waaw, ak amende.
Ñenn ñi ngi doon xaar à ce que mu nekk ay 10 ans de prison ak yooyu, wala kon yeggul foofu?
Non, Àggul foofu.
Àggul foofu.
Mën naa dem ba 5 ans nag.
Mën na dem ba 5 ans. Mais kon est-ce que gravité bi yegg na foofu kon?
Ah waaw.
Parce que peine bi taxut a élevé wu.
Benn fatu soxna Penda, benn kaso, benn fanu kaso rek musiba la ci ki xam kaso lan lay firi. Benn fan rek musiba la. Tey maanaam li ci am solo mooy symbole bi. En réalité du durée bi, mais symbole bi mooy nit ku wàcc yoon, ñu xam ne li mu def dafa jéggi dayoo, ñu jaarale ko ci yoon, topp ko, déclarer ko coupable, sanctionné ko ba ñëpp teg ci bët, xam ne lii xam ni moom la kii def dañ koy tere ci réew mi.
Mais ci wàllub yoon ba tey, bu ñu demoon tey ji, bon, ñaanal leen ko, ñu ngi espérer que ni liñ leen di tuumaal defuñu ko, parce que bu ñu ko defee dina gën a ñaaw ba yegg ci lool. Maintenant, si à supposer que ni liñ leen di tuumaal mu nekk loolu, ñu dem ba daan leen ci ay atu kaso ba ñu génnaat, ndax xam ñoom yoon dina leen may ñu mën a doonaat député bu ñu ko bëggee?
Waaw, ci wàllu texte Assemblée nationale, en fait xam naa ni maam seen règlement intérieur miim ma ko lool. Waaye xam naa ni du ñàkk maanaam ay daan yoo xam ni mën na caa tege. Waaye man damay nit koo xam ni du ma wax mukk lu ma leerul.
Waaw, par prudence.
Waaw, par prudence. Parce que li ñuy wax nii dafay jéggi sunu jëmm dem ci ñeneen. Te buñ waxee loo xam dëppwul ak yoon, mën naa sànq koo xam ni maam xamul. Te wàll wu ne dafa am ñoo xam seen xel ci la gën a màcc. Aristote day wax ni le monde ne sera pas détruit par le monde sera juste que si chacun s'occupe de la tâche à laquelle elle se sent le plus doué par nature.
D'accord, am na solo, maître. Je pense que ni explication yi nga fi indi léegi dina jëriñ ñi nga xamante ni seen xam-xam.